يا الله يا حي يا قيوم خالقنا بل تخطئ على كل شيء أوبرني أمي.
Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi àbbu làmmeñu suñu xalifa bu tedd bi, Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane al Khalifa, àbbu làmmeñu mbooleem njaboot ak xutbub Yàlla bu màgg ba, borom xam-xam yi, borom xam-xam yi, maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu, di leen yëgal gàmmu gi nga xam ne baaxoo nañ koo def fii ci Ndakaaru, ci Dalifort. Daaw ñu defee woon ko ci arène nationale bi. Seen gàmm ak bopp googu lañ leen di yëgal le 9 janvier, incha allahu, ci kartanal Yàlla. Ñi ngi koy yëgal soppe yi, xarit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yëpp, fu ñu mun di nekk ci àdduna bi, rawatina ñiñ bokk ak fii ci Ndakaaru ak suñ mbokk yi nga xam ne tey ñi ngi ci mbooleem 10 régions yi ak ñeent ci Sénégal. May ñu ngànt ak kenn kenn, ñu ngi ciy woo ñëpp. Bis bii, képp koo xam ne wuy si nga ñu ci le 9 janvier bi, maa ngi ñaan ci baax ak Yàlla, Yàlla na nekk sababu ubbeeku waayu bunti xéewal yeeg, bunti wërsëg yeeg, bunti man-man yeeg, bunti wér yi, ubbeeku gu dul tëjuti. Yàlla na nekk sababu tëjuwaayu bunti musiba yi, bunti balaa yi, bunti nattu yi, bunti gàllankoor yi, bunti tolof tolof yi, tëju koo xam ne dootul tijjee ko ti mukk. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci le 9 janvier, tombeek samedi, tabaarakallaahu, ci arène nationale bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا لكل جيادا من له دولتكم، يا لكل جيادا من له دولتكم، والحبكم لصفي الخلق المنني.
إن إن.